Awma benn yërmande ci ñoom, benn. Buñ ma jekkoo duñ ma yërëm. Pourquoi ma leen yërëm? Ñoom buñ ma jekkoo duñ ma yërëm, pourquoi ma leen yërëm? Man su ma leen jekkoo dama leen di rey de. Bay boobu bu ngeen ma jekkoo ngeen rey ma, man moom nëbbatuwuma. Bay boobu bu ngeen ma jekkoo ngeen rey ma, man su ma leen jàppee du ma leen yërëm, parce que yërëmu leen askan wi, yërëmu leen askan wi. Démb ci heure bii la jël téléphone am di woo Aly Ngouille Ndiaye, na ko yow laa bëgg a def premier ministre. Teg na di leen ba noppi de, jamono ñun ñoo ngi xaar suñu ay résultats ci ay élection, moom ma ngay lijjanti ay premier ministre, ma ngay politique bi moom Macky Sall. Parce que Aly Ngouille Ndiaye, càcc gi ñuy sàcc élection yëpp, Aly Ngouille Ndiaye moo ko taxawal, moo ko séddab 2019 élection yi avant ñu Aly Ngouille Ndiaye mafia bi yëpp ay milliards la ci lekk ak malaisiens yi ak israéliens yi ak français yi, ñu taxawal seen ay système boo xam ne pour sàcc kese. Fichier yi benn baaxu ci, plusieurs fichiers dañu am. Aly Ngouille Ndiaye xam na lépp, waaye comme bëggul woon a jël premier ministre après élection présidentielle yi, mu tas poste premier ministre bi, ndax Macky Sall doome xaraam la, amul du nit, maanaam tapette la, du assumer. Bu ñu ànd ak moom ñun ñëpp ñuy xëccoo bëgg dara, mu xam ne mënut a jox kii bàyyi kii, bëggul ñu tas, day bàyyi poste ba li ngeen di xëccoo lay tas. Noonu la def bi ku nekk bëggee premier ministre, mu xam ne xamul lu muy def, mu dindi poste premier ministre. Waaye ba mu ko dindee, gis ngeen li ci xew. Mois de mars jaar fi, mu bëgg a jàpp Sonko bankaan dugal ci biir kaso bi. Gars yi na ko hee Sonko ñun doo ko bankaan, Sonko dañoo bëgg mu nekk maire Ziguinchor da ba noppi, nekk na député, nekk na maire. Li ñu bëgg kay mooy président bi, kooku kenn du ko mbankaan, ku ko laal bala nga àgg ci moom da nga xam ne suñu nekk ngeen duma ko duma yi metti mois de mars. Te laata mu koy def am na yenn kilifa diina yu ko woon ne ko bàyyil jàmm, bul def lii kër kër, faalewu leen moom Macky Sall de, mu wóolu doomam ak dooleem. Marème Faye Sall nekk ca Mermoz ak Dior Diagne, ñu toog nag teg seen i yàmba di xëcc, takk seen i beeco, woo waa Medina Sabax ñuy ma Dior Diagne naan Marème waaye Macky na nangam tànn ndey ñii, mais sénégalais yi dañu réew, Sonko dooméraam la, mais na Macky nag, mais Macky mooy borom réew mi, mais na génn armée bi nappaaje seen ndey. Dior Diagne noonu lay waxee de, day saaga ndey, teg ay champagne am, tux ay yàmbaam. Waaye Marème, Macky dafa nooy, Macky ngi toog di, mais Macky yow yaay yor réew mi, yaay borom réew mi, nangam tànnal seen ndey ñii ay Sonko, xale yi ay wuyu lañu, dañuy jaay bandi, ñoo leen gën a bàyyi, dañuy nangam tànn seen ndey. Mermoz de guddi yéen a ngi nelaw, Dior Diagne ngi saaga seen ndey. Macky jóg ñaaxar ñaaxar yi, woo ko woo colonel bi, hey Antoine, réglez-moi ça, kërëb kërëb, ngeen taxaw rek ba 14 ndaw dee ci. Moom demee ba tàng nag, ba xam ne suba dañuy xëy dugg ci palais bi génn ko, mu xaatam xaatam yi woo sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa aju, mu làmb fu ne sëñ Muntaxa ne pat, parce que waxoon na ko dégluwu ko, mu ne pat jàpp njàmbale. Mu yónni Marème ci guddi gi, Marème taal otom saaxar saaxar yi dugg Touba kër kër, fëgg bunt yëpp, woo Cheikh Bass. Cheikh Bass ne ko ah man de dem naa fa, waaye sëñ bi kër kër jàppal bàyyi. Sëñ Muntaxa lemu rek ndax mer, ndax Macky faalewu ko. Ah jaaxle na ndax buy xëy ñu koy génn ci palais bi, man pare woon naa, waxoon naa ko ñëpp. Jour boobu dañoo bu ñuy doon xëy di ko fekk ci palais bi, pare woon nañu pour dee. Mu jël ay oto jeunes yeegi alkaate teg, ñu dañoo toppatoo ay gendarme ak yooyu, dañ koy génn ci palais bi, tagg bopp bi, rendi ko ci kanamu nit ñi, ñëpp di gis, ñoo ko gën a dee fuuf. Waaye guddi googu kenn nelawul ci ñoom. Aly Ngouille Ndiaye mii la mujj woo kar. Aly Ngouille Ndiaye ñëw, mu ne ko dama laa soxla ci palais bi. Aly Ngouille ñëw, mu ne ko sama renseignement yëpp ne nañ ma yow képp yaa am accès ci sëñ Muntaxa, yaa ko mën a dem fëgg mu ubbi buntam. Man jaar naa fu ne, sama jabara nga Touba, mais mënuñu ko gis. Boo ma dimbaliwul ndàmbaay ñaaw, dama nga gis ko, dimbali ma, ne ko na woote jàmm, lu mu ma wax ma def ko. Aly Ngouille ne ko ah yow de suñu ma laa bañal dara, waaye danaa dem, waaye du ma la garanti dara de. Sëñ bi de moom sama ba ca dëgg-dëgg sama waaye, ndax Aly Ngouille sëñ Muntaxa da koo bëgg. Macky na ko jox leen ko hélicoptère bi, jënd na hélicoptère bi bees, ñu jox Aly Ngouille Ndiaye hélicoptère bi, mu ne cëpp Touba ci guddi gi, wàcc héliport ba dem guddi, cugar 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 ba toog a sëñ Muntaxa. Macky ma yónni, dëkk bi jaxasoo na, ji jaar na fu ne mun la jot, mu bëggoon daal nga def ci sa loxo pour jàmm am. Ah Muntaxa ne ko yow moom du ma la bañal dara, waaye bu du woon yow a dootuma ci wax, ndax moom lu ma ko wax du ko def. Bu amee li mu bëgg dem yoonam, bu jaaxlee ñëw. Loolu nag man Kilifa la. Gis nga Macky de, gis nga ni mu def sëñ Muntaxa, toroxal ko la ko def. Waaye bu ko soxlaa dana jaar fu ne pour fexe ba sëñ Muntaxa xeetalu ko. Bu ki noppee, noppi na ci. Faalewul sëñ Muntaxa ki ay Macky toppatoowul kenn, bëgg-bëggam dong la am. Laaj leen ko sëñ Moustapha Nawel, sëñ Moussa Nawel, laaj leen ko ko moom, ndax mi ngi gis Macky Sall wala gisatu ko. Keroog ba Macky bëggee jël Idrissa Seck def ko mburoog soow, dil ba ñu teg tout ça, sëñ Moussa Nawel la ci dugal. Dugal leen ci sëñ Moussa Nawel, dox ci lam cay dox, moo Macky ñu teg seeni dil. Waaye ba Macky nee ciix Idi ba dugal ko ci biir mburu mi, ba ponse ko ba nga xam ne ponse bi dem na ba commencé forox, Idi mënatu la dem, mënatu la dikk. Sëñ Moussa Nawel mënatu la gis Macky fi mu toll nii. Macky pare na ci moom, soxlaatu ko. Aly Ngouille Ndiaye jóge fa, sëñ Mountakha ne ko baax na, dinaa xool. Aly Ngouille Ndiaye dellu seeg hélicoptère am, wàcc palais bi, dem ci woo Macky ci biir kii bi la ko wooyee, ne ko jot naa sëñ Mountakha, neen dana si jéem. Ca saasa lañ sëñ Mountakha woo ay nitam, ca ëllëg sa ñu woo Ousmane Sonko ba noppi, ñu ne Macky Sall na bàyyi Sonko. Boobu dëkk baa ngi tàkk. Condition bi mooy nañ bàyyi Sonko mu ñibbi. Moom sëñ Mountakha dana wax ak Ousmane Sonko, dana wax ak mbooloo mi, dana yónni ay nit ñu xool ni ngi lijjantee mbir mi. Gis nga nañ ko lijjantee Ousmane Sonko ci la lendemain bi lañ ko génne. Dégg nga, ba ñu ko génnee, automatiquement bi mu ñibbee këram, li mu njëkk a def avant muy nuyu ay jabaram mooy na ñëpp sedd, bu kenn dem ci palais bi. Yéen a ngi koy fàttaliku ba ma génn dal ci kaw Ousmane Sonko, ne ko pourquoi nga ñuy arrêté? Ñun xam nga génne wuñ la pour nga dem toog sa kër, toog ci sa ay jeeg. Ñun dañuy xeex pour libérer peuple bi, parce que tant que Macky Sall dagguñu bopp bi, duñu am jàmm. Bu ñu ko reyul tey Macky Sall, yow Ousmane Sonko, boo liggéey Macky dina la jël si waat, parce que xam nañ ko. Jaan la, bopp dagg bopp bi rek, boo daggul bopp bi, dagg genn bi, yaakaar na dee na, tey nga dee. Ma mer dal ci kaw Sonko, pourquoi nga ñuy arrêté loo? Dañ koy fekk ci palais bi génn. Ousmane Sonko ne non, coup d'état nañ ko éviter, militaires yi. Fekk booba Mountakha ma wax ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jox ko cër, mënu ko ko bañal, mënu ko d'accord. Sëñ Mountakha tamit dikk ko lu bari, wax leen ma seen i doléance, wax leen ma li ngeen bëgg yëpp, tout ça dinaa ko taxaw, génn 50 millions, neexal xale yi ñi dee ak yooyu yëpp. Sëñ Mountakha pour bëgg jàmm, pour lan? Parce que Aly Ngouille Ndiaye moo ko ko ñaan, Macky Sall moo ko ko ñaan. Xam ngeen lan la Macky Sall dig Aly Ngouille Ndiaye ci loolu? Ne ko boo fexee ba sëñ Mountakha man cee dugal loxoom ba jàmm dellu si ba du ma wàcc, yaay nekk sama premier ministre. Premier ministre boobu mu ko diggoon nag, moom la Aly Ngouille Ndiaye di xaar boobu ba léegi. Moo tax démb élection yi weesoo mu koy woo, di ko dëfal, di ko nax, naan ko yow laay def sama projet. Da koy nax di, parce que élection yi ñëw na léegi, yi fi jaxasoo na, Amadou Ba ngi taxaw di xaar. Amadou Ba, Benno Bokk Yaakaar, moom la Macky Sall nommé woon. Non, da ngeen di am mémoire ne di jàpp tur yi, di xam li may wax, parce que man samay wax mën naa la wax wax daaw jéeg, ma waxaat la ko tey, parce que circonstance bi moo koy indi. Il faut ngeen di capter nag, nekk ay nit li ma leen di wax, parce que mënu ma di répété wu tout le temps. Amadou Ba moom la Macky Sall nommé il y a un mois, 2 mois, ne ko yow yaay le coordonnateur national de la coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi, yaay patron coalition Benno Bokk Yaakaar. Te Amadou Ba bëggul woon loolu. Amadou Ba li mu bëggoon mooy ñu samp ko mu nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar Dakar, jaamaarloog Barthélémy Dias. Loolu moo nekkoon xeexam. Macky xañ ko ko, parce que Macky bëggul Amadou Ba am benn ndomba tànk, bëggul Amadou Ba am doole. Macky bëggul Amadou Ba, mais daf ko ragale xel, parce que dafa am lu tax. Loolu xam naa ko, dinaa ci ñëw bis, mais da koy gérer, parce que Amadou Ba dafa xam lu bari, man lu bari, am ay réseau. Macky Sall xam na loolu, xam na ne il est puissant, mais bëggul Amadou Ba am pouvoir boo xam ne ëllëg mën na taxaw samp ndëndam. Macky daf ko ko iñaane. Démb la woo Aly Ngouille Ndiaye, na ko yooyu, ne ko yow laay def premier ministre. Ma ne ko Aly Ngouille Ndiaye mënut a nekk sa premier ministre, parce que Aly Ngouille Ndiaye dafa am benn mine d'or bu nekk Sabodala, ñu koy exploité ak ay italien di ci génne xaalis bi wax tal ay milliards. Moom Aly Ngouille Ndiaye, nañu wax ñaata lay fay ci impôt bi ak mine d'or boobu kan moo ko moom. Moom Aly Ngouille Ndiaye, nañu ko wax. Bi mu nekkee ministre des mines, dañ fa teg ay deal. Am na frère am bu nekkoon Italie bu tudd Galaye Ndiaye. Nañu Aly Ngouille Ndiaye wax lan la séq ak Galaye Ndiaye boobu, ak beneen waay bu sant Saw bu nekk ci benn banque en Italie, nga xam ne transaction Aly Ngouille Ndiaye à l'international yëpp foofu lay jaay. Nañu Aly Ngouille Ndiaye wax ñooñu lan lañ séq ak Aly Ngouille Ndiaye, xaalis bi circulé, milliards yooyu fan la jóge ak ndax mi ngi ciy fay impôt. Aly Ngouille Ndiaye bi nga bëgg a def premier ministre mënut a nekk suñu premier ministre. Ba mu sàccee suñu ay carte d'identité, jaxase suñu fichier électoral, mafia teg dil. Li ñu xam ci Aly Ngouille Ndiaye ci ay dossier, bis boo nee Aly Ngouille Ndiaye mooy premier ministre bi, ci ngoon si lay démissionné. Daañu génne dossier am yëpp, parce que ñoo ngi ak dossier Aly Ngouille Ndiaye yëpp ak li mu séq ak Amzo Zozo. Aly Ngouille Ndiaye lan la séq aussi ak Mame Cheikh Mbaye? Loolu ci mbirum góor jigéen la, daañu ci ñëw.
Dootu leen ñu nax de, na leer. Am na beneen jigéen boo xam ne moom duma ko tuddugun fi mu toll nii. Lim seq ak Aly Ngouille Ndiaye xam naa ko. Benn ancien top modèle bu doon défilé. Moom pour l'instant duma ko tudd parce que bon voilà, c'est un choix, bëgguma ko tudd, duma ko tudd. Yow Aly Ngouille Ndiaye, Macky woo na la démb di la wax ay waxi poste, da lay nax. Man xam naa da lay nax, du la def premier ministre. Macky Sall lu mu la wax safaan ba lay def. Yow Aly Ngouille Ndiaye, yaa ma gën a xam ne Macky da lay nax, yaa ma gën a xam. Yow je t'apprends rien, yaa ma gën a xam Macky. Tu valides la mine. Donc voilà, il y a quelqu'un qui valide la mine. Aly Ngouille Ndiaye a une mine d'or à Sabodala. Galaye Ndiaye bi nga xam ne mooy frère am, nañu wax moom lu mu séq ak Aly Ngouille Ndiaye, business yi muy def ci lan lañ ko teg. Il faut que mu leer. Ak Kéniéba ak Kédougou. Effectivement, Aly Ngouille Ndiaye dafa am mine buy génne or à Kéniéba avec des Australiens et des Italiens. À Kéniéba, en Italie, à Sabodala. Moom la Macky Sall bëgg a def premier ministre, da koy nax de. Parce que candidat wu Macky Sall du Aly Ngouille Ndiaye, candidat wu Macky Sall pour premier ministre du Amadou Ba. Loolu la dig Amadou Ba. Même Amadou Ba premier ministre la ko Macky Sall dig. Nax ko ne ko wéy coordonner campagne bi, yaay patron bi, tu es le coordonnateur national de Benno Bokk Yaakaar. Mais Amadou Ba campagne, parce que ba ko koy Macky def, Macky da koo jox coordination bi pour que mu financer campagne bi, pour que mu génne ay milliards am def ko ci campagne bi. Amadou Ba lànk toog jàpp njàmburam, génnewul dara, sonn ci saboté seeni campagne, toog jàpp njàmburam na pat, waxu ci, yàqu ci, yeeyu ci, deful. Way deful. Démb seen conférence de presse bi ku ngeen fa gisoon? Seydou Gueye tuxkatu yàmba ak Hamidou Kassé naankatu Don Garcia, ñoom ñaar ñoo fa toogoon di lappi lappi. Ñoom ñaar ñëpp fan, ñoom ñaar ñooñu fan lañ nekkoon candidat? Ñaar ñooñu doon wax démb, fu ñu nekkoon candidat? Seydou Gueye ak Hamidou Kassé, ils étaient candidats dans quel parti? Ban localité? Fan lañ leen mas a fale ñaar ñooñu? Seydou Gueye ak Hamidou Kassé ñi doon wax on a gagné di lappi lappi, ñaar ñooñu yéen fu ngeen leen xam, fan lañ nekk candidat ñooñu? Fu ñu toj? Dama leen di laaj, tontu leen ma. Ñooñu ay kacapan lañu, ñooñu c'est des voyous, c'est des vendeurs de drogue. Seydou Gueye gi ay Hamidou Kassé duñu ay nit. Ñooñu ils n'ont aucun mandat pour parler au nom de Benno Bokk Yaakaar. Amuñu benn rôle ci Benno Bokk Yaakaar, amuñu benn fonction ci coordination de campagne bi nga xam ne Amadou Ba moo ko doon coordonné. Pourquoi Amadou Ba ñëwul dem? Pourquoi gisu leen ko fa? Il faut avoir une lecture fine, avoir une lecture politique des événements. Bu ngeen gisee ay nit toog na dañuy wax, ci lan la ñuy wax? C'est important ngeen xam ci li ñuy wax, ci ban circonstance lañ koy waxee, mooy jamono bi ñu koy waxee. C'est important ñan ñooy wax, est-ce que ce sont les bonnes personnes ou pas? Loolu da ngeen ko war a am cette lecture pour comprendre, parce que dañ leen di nax, parce que xamu leen. Démb bañ ne conférence de presse, li ma njëkk a def, xam naa ne ci affaire campagne bi la ñuy wax ak résultat yi, waaye li ma njëkk a observé mooy ana Amadou Ba, ana ñi nga xam ne ñooy équipe de campagne bi. Benn Diouf Sarr lañ fa indi teg ko fa, parce que il fallait kenn ku ñëw, mais Diouf Sarr moo ko Amadou Ba jubóowuñu, parce que Diouf Sarr xam na ne Amadou Ba jàppale wu ko. Dañ doon simuler nii, mais Diouf dafa mer parce que Amadou Ba moo leen waroon a jàppale, parce que Amadou Ba moo am doole. Amadou Ba moom moo leen wanoon ne man mën naa dara ci Dakar. Bi Amadou Ba jógee campagne dëgg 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 en 2019, ànd ak Marième Faye Sall dugg Dakar, génn fa ay milliards, mooy jamono yi ngeen dégg imaam yi di soosa ko soosaat, imaamu góor jigéen yi, jumaa ji ne moom 5 millions dugg na fi, am na foo xam ne 2 millions kan ñii kat noonu nañu soosa ko soosaat, imaam yi góor jigéen yi carotte, imaamu jiji yi, imaamu carotte, góor jigéen yi soosa ko soosaat. Jamono boobu Amadou Ba moo jóg ak Marième Faye Sall, 5 millions, 10 millions, 20 millions, 30 millions, 40 millions, Dakar gépp di taw xaalis. Macky Sall ñëw bett ñëpp gañe Dakar. Booba c'était Amadou Ba. Loolu la Macky bëggoon, Amadou Ba defalaatal ko Diouf Sarr. Amadou Ba lànk toog jàpp njàmburam, boolewu ci wax. Il faut ngeen am une conscience politique, am une lecture politique, comprendre les événements. Comprendre les événements, ce n'est pas comprendre aujourd'hui ce qui se passe, fàtte ko, suba nga comprendre, fàtte ko, déedéet. Il faut avoir une compréhension linéaire des choses. Li xew il y a 10 ans day ñëw dabaat la tey.
Parce que ñoom, ils répètent les mêmes actions. Su ngeen fàttee li ñu leen def barki démb, gannaaw suba bu ñu leen ko defaatee da ngeen koy fàtte. Il faut ngeen am mémoire, di mettre les choses en perspective, di leen relier, di dellu ginnaaw, di xool li xewoon démb, événement bi, lu tax kii ñëwoon, lu tax kii en tey li ma. C'est ça l'intelligence. Mettez votre intelligence en perspective. Démb ñoom ne nañ dañoo woote ne dañuy conférence de presse, joxe heure ba yàgg ñu pousse ko. Li tax ñu pousse seen conférence de presse bi démb mooy dañoo déggoowul, parce que ñi waroon a ñëw am na ñoo xam ne dañu taxaw lànk, dañoo am crise au sein de Benno Bokk Yaakaar, dafa commencé fissurer. Te loolu man maa leen ko wax, fii ci kanam di ngeen gis Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañuy relier wu autour de Amadou Ba, taxaw fàq ay yat jàkkaarloo ak Macky Sall. Yàggatul, question de jour la, question de semaine, question de mois. C'est moi qui vous dis ça. Fa lañ jëm. Nee na Aly Ngouille Ndiaye lay def premier ministre. Aly Ngouille Ndiaye, bala ngaa nekk premier ministre, di ko ñuy wax sa agence de transit bi nga am Paris. Yow Aly Ngouille Ndiaye, société de transit bi nga xam ne am nga ko Paris, lan moo tax nga ubbi ko Paris? Aly Ngouille Ndiaye am na société boo xam ne dafay exploiter or bi ca Sabodala, wax naa leen ko ba pare. Mu ñëw Paris ubbi fa ab société bu def transit, mooy société boo xam ne liggéeyam mooy formalité douanière, formalité lépp loo xam ne dafay nekk ci import export. Société boobu la ubbi Paris. Pourquoi? Or bi, ndax Yoro Lam moo koy tëgg? Ndax sénégalais yéen a ngi gis oru Sénégal? Déedéet, oru Sénégal bi ay avion ñëw ko fa jëlee muy dem. Or boobu di génn di dem Europe, formalité ak douanière yeeg yooyu, société transit boobu moo koy gérer. Il daañu ko lijjanti ba xam ngeen ñoo nekk ci ginnaaw. Am nañ ci lu bari, mais am na lu des, ñu ngi koy topp. Aly Ngouille Ndiaye mënu koo nekk PM de. Am na loo war a leeral ci réew mi lu baree baree bare bari, suñu fichier électoral bi, 54 milliards yi ak yeneen i marché yu baree baree bari yoo xam ne lu ci bari ñu ngi ko topp, dañ ko blacklist yëpp di ci dox. Am ñoo xam ne tous les jours ci la ñuy liggéey. Aly Ngouille Ndiaye, Macky Sall ak ñoom ñëpp ñu ngi blacklist seen biens yi ñu caché à l'étranger, à Dubaï, fépp. Sàcc ngeen de, waaye rawagu leen, wallahi rawagu leen. Sàcc moom yomb na, parce que yéenay signé di sàcc. Li ngeen di sàcc yëpp yéen a koy signé, toog def benn arrêté, jox sa bopp, attribuer tout ça, parce que yéen a nekk ñu fal leen pour ngeen nekkal ñu fi, ngeen falu ci suñu tur di jëriñ seen bopp, fàtte ñu. Ngeen foog na dañ leen di bàyyi ngeen di daaju ak seenu njaboot. De on ne vous laisse, kenn du leen bàyyi, daañu leen rey xattet bëccëgu nar a am seen deret yi gicle la. Yéen waa tribunalu Mbàkke, maa ngi leen di xaar suba. Bu ngeen xëyee ba wax leneen lu bokkul ak li askanu Touba wax, wallahi da ngeen ko rëcc. Maa ngi leen di xaar, du ma leen may dara. Yéen wax naa nañ ma utal renseignement wu juge yi nekk ci biir tribunal bi, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk autour du dossier. Bala maa tëdd daañ ma yónnee lépp ba suba incha allah. Ci kaw loolu may wax ne Amadou Ba préparé Macky Sall ki sa ko la jëm. Macky Sall ki mu bëgg dëgg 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 te bëgg koo yebbi lépp te bëgg ko mooy kii nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Kooku mooy candidat am ci lépp. Kooku lu bëgg a def premier ministre di ko nëbb. Macky bëggul Amadou Ba, bëggul Aly Ngouille Ndiaye, bëggul Mimi Touré, bëggul Amadou Makhtar Cissé. Ñoom ñëpp bëggu leen. Macky def leen yi nax, dama leen koy wax teel. Bu ngeen jógul nag assumer, jël seen ay responsabilité comme moom Macky Sall nam ko jëlee woon en 2008, ba mu demee ba déggootul ak Ablaye Wade, dafa gedd lépp, bàyyi lépp, dem na, bàyyi naa lépp, sama ndomba tànk lépp ba naa ko, dem naa jàpp ci Yàlla. Dem ba yàgg mu créé parti am APR, ànd ak ñi mu war a àndal ñuy xeex ba tey lim am mu am ko. Yéen ñi topp ci ginnaawam di lambar lambale, bu ngeen gëmul seen bopp taxaw, du ngeen am dara. Macky Sall du as gor suy defal kenn lenn. La tax nag mu bëgg Abdoulaye Daouda Diallo mooy lu bari léegi ci alalam Abdoulaye Daouda Diallo moo ko yore. Alal ji Macky sàcc lu ci bari mi ngi ci loxo Abdoulaye Daouda Diallo, mooy fiduciaire Macky Sall. Bu ngeen xamul luy fiduciaire, ngeen dem yëri ko ci dictionnaire bi, ngeen xam lan mooy fiduciaire. Foofu laa yem parce que au moins temps di détaillé. On n'a pas, amuñu ay homme d'État, amuñu une fonction publique, amuñu ay fonctionnaires. On a une mafia, benn cartel. Cartel mooy réseau trafiquant de drogue yi nga xam ne ñooy trafic de drogue bi à l'international, ni ñuy comporté woo, réflexe ak psychologie yi ñu am ak jëfin yi.
Moom lañu am ci palais bi. Macky Sall mooy capo bi, moo nekk chef de cartel bi ci kaw. Ñi ci des ñëpp, c'est le trafic faux billets, trafic de yamba, de cocaïne, trafic de sexe, de drogue, d'organes, trafic d'enfants, trafic mafia. Ñu jël nag nguur gi, état bi nag, fuddanoo ko nag na ñoom ay ministre la ñu, président, décret. Loolu pour lewal li ñuy def la mafia mbuxum gi ñu nekkee. Loolu da koy lewal, loolu da koo mëdd, dafa ñëw ay couverture la ci ñoom, ay wuyu la ñu, xamuñu sax état, parce que l'état, c'est une noblesse. La fonction publique, ce n'est pas un avantage, ce n'est pas un privilège, ce n'est pas un strapontin, c'est une sacerdoce. Quand on est fonctionnaire, c'est qu'on a choisi de servir. Servir qui? La communauté, l'intérêt général. C'est pas pour s'enrichir. Quand on veut s'enrichir, on fait des affaires, on fait du business, on est dans le privé. J'aime les privés, j'aime les gens qui entreprennent, les chefs d'entreprise, les entrepreneurs, les opérateurs économiques, ceux qui créent, ceux qui inventent. Moi, je ñooñu laa gën a gëm, ñooñu laa gën a bëgg. Ñooñu bu ñu amee xaalis, j'applaudis. J'aime les gens yoo xam ne ils sont dans le secteur privé. Ils ont dit: man nekkuma ministre, je ne cherche pas à être élu, politique intéressé wu ma, damay liggéey pour am xaalis. Ces gens-là, je les respecte, ils ont du mérite. Mais ñi ma mënta respecté mooy ñi nga xam ne defuñu choix boobu, newuñu ñoom dañuy uti xaalis, mais dañ naan ñoom dañu bëgg a nekk fonctionnaire, def ay concours, jàng, ñëw taxaw, def seen CV, joxe seen diplôme, ñuy puuxante: fal leen ma, fal leen ma, ñu fal leen, ñuy sàcc pour am xaalis. Non, ces gens-là, il faut les guillotiner, il faut les dagg seen bopp yi. Soo bëggee xaalis, dama liggéey ci privé bi. Soo bëggee dugg ci état, alal amu fa. Daañ la jox loo dundee, fay la, teg la dans de bonnes conditions pour que ngay xëyal askan wi, mbindaanu askan wi. Il faut que loolu dafa war a nekk loo xam dañ ko war a jàngal nit ñi, mu dugg seen bopp yi.